Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jaajëfe bu baax a baax, di leen béggee tamit. Di leen wax ni nag seen émission bi ñuy wax ñu waxtaane ko yegg si na tey fi nga xamee ni mooy Ceddo, fi nga xamee ni mooy Touba Pikine. Macha Allah, tey ñu seet si benn ndaanaan ku mën lu muy def, téer boo xamee ni kenn dootu ko wax kenn, macha Allah, muy soxna Ourey Sow. Tey ñu ngi nii ci buntu atelier bi, xam naa da ngeen di ànd ak ñun rek, ñu daal di leen koy présenté, ñu daal di dugg ak moom ci waxtaan bi. Tey di ngeen gis lu yéeme, di ngeen gis loo xamee ni macha Allah, du ma leen wax dara, dama leen di bàyyi rek ñu ànd, ñu daal di gis lépp li nga xam ne moo xew. Fii rek lay amee ci 314 production, macha Allah. Gars yi, topp leen ñu. Salaamaaleykum. Soxna Ourey Sow. Ñu ngi nuyu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah. Tey patron bu mag a mag bi. Di ngay bégee ma ngay naka mu lépp jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, tey yegg si nañ fii ci atelier bi. Seet si ki nga xamee ni mooy soxna Ourey Sow. Ñu dégg bu baax a baax li nga xamee ni moom lay def ci réew mi. Ñaw yi muy def. Tey nag ñu jëloon spécial tey. Seet si ki nga xam mooy Ourey Sow. Macha Allah. Léegi Ourey, dañuy ñëw bégee la, ziare la, namm la lool. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am tawfeex bu baax? Tey ñu ngi la fekk ci li nga xam ne mooy métier bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ngay ñëw, waa lii ngay ñëw nii, lii lan la, Ourey?
Waaw, lii moom Kii la, robe la.
lii bëri na kii de, ah. Ah, robe la de, ah.
Robe la, macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Waaw, tey nag ñu ñëwoon bëggoon waxtaan yow ci li nga xamee ni moom mooy métier bi. Dégg naa lu compliqué la, dégg naa lu jafe la, dégg naa lu tar la. Xaw ma nag Ourey yow nag nga dundee loolu, waaye nag balaa ñuy dugg ci yooyu, dañuy ñëw ak yow ci nga wax ñu kan mooy Ourey Sow ba pare.
Macha Allah. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, macha Allah. Di la wàccee sa wàccuwaay. Waaw, Ourey Sow de benn nit la boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa am amuuru ñaw. Ñu noonu ma def ci carrière bu xaw a gudd tuuti rek. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla daal. Ñu ngi sant Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah. Ourey, yow dafa mel ni pël nga de.
Waaw, métis la, ma pël de.
Ah, métis la.
Pël ci baay. Xaal ba tukulóor ci yaay.
Ah, kon pël ak tukulóor dañoo xaw a am kii. Ah, kon yow métis. Kon Ourey métis bi. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Xam naa ni dinañ gën a yaatal li nga xamee ni moom mooy émission bi, ndax lii rek la ñuy am pour jox ñi nga xamee ni mooy ñi ñuy seetaan. Muy émission bu mag bi ngay dégg muy ñu waxtaane ko. Fu ñu koy amee ci 314 production. Tey yow lañ seet si, bëgg a yaatal ak yow, nga wax ñu liggéey beeg, wax ñu ñaw yi yeeg, wax ñu yi ngay jànkonteel ak yu ni mel. Ah, waaye bëggoon nañoo xam tamit costume yi nii, Ourey, ah.
Mi ngi nii de.
Ourey, costume yi moom, ah.
Waa sur mesure rek ñoo koy defar.
Man yii man mosuma ko gis. Ah.
Mu ngi noonu de.
Fii de wër naa ba sonn, waaye kuy defar costume moom Gisaguma ko wax.
Waa sur mesure. Jaar, macha Allah.
Ah, yii mooy ay sur mesure.
Non, atelier bi moo tudd sur
Ah, atelier moo tudd sur mesure. Léegi costume yi moom?
Amul sax retouché, amul dara.
Da ngay ñëw rek sol. Waaw, xanaa man balaa may dem dinaa yóbbaale benn.
Incha Allah.
Macha Allah, léegi bëggoon nañoo xam kañ nga dugg ci wàllum tailleur tamit, soxna Ourey.
Waaw, maa ngi ciy dugg 2003.
2003.
Laa def formation.
Ah, da ngaa jaar formation.
Waaw, laa def formation. Benn centre bu ñuy wax formation de Barkel. Ma def fa 3 ans. Redoublé muy 4 ans.
Ok. Ah, da nga ko def passé woo, daal di koy defaat. Ok.
Ma muy 4 ans.
Ok.
Ci laa def formation. Mu ngi noonu.
Yow daal kon 2003 ba léegi mën nañ ne Ourey Sow mu ngi ci métier tailleur.
Waaw, maa ngi yëngu ci milieu tailleur.
Léegi ba nga jógee foofu noonu tey?
Ba ma jógee foofu, comme suñu kër ñëpp dañuy ñaw. Ma am sama benn grand bu ñuy wax Souleymane Ly. Mu boole ma ak benn xaritam bu ñuy wax Mass Mbaye.
Mass Mbaye.
Si kooku laa nekk. Presque def naa.
Ci moom lu yàgg, jàngee naa ko tamit lu bare bari, macha Allah.
Da nga am feneen foo jaaraat?
Waaw, bi ma jógee ci Mass. Waaw, bi ma jógee ci Mass, après fii laa ñëw.
Ah, yow fii nga ñëw.
C'est que boo wëree wër wër ba daj, bii nii mooy complété.
Ah, bi mooy complété bi. Léegi kon yéene dafa am loo xam ne dañ koy bàyyi ci tailleur, day des.
Bii day des, voilà.
Léegi bii daal moom mooy complété. Ça veut dire que bii dañuy ñëw lépp.
Dañuy ñëw tout, lépp, amul bàyyi dara.
Ko yow bàyyiwul dara dara.
Dara.
Ba yow looloo tax daal nga sonn ci métier tailleur bi daal.
Mi ngi nii, amour bi la rek. Dañ koo bëgg.
Ah, macha Allah. Kon ñoo ko déggandoo noonu fii ci seen chaîne 314 production. Ñu seet si kay ki nga xam ne mooy Soxna Ourey Sow. Ni ngeen ko déggee rek noonu rek la. Xam naa ni ci kanam tuuti dinañ gën a yaatal ak moom. Mais Ourey, te Ourey, yow nii ngay ñëwee quoi yow.
Nii rek. Xam nga kuy xalam niñ koy waxee, kuy xalam di ca jaay.
Ok.
Comme yii ñoo koy defar.
Ah, yow yii yaa ko ñëw.
Comme ñoo ko defar, dañ koy sol rek di xëcc client.
Ay ca bokk, kon ñoo ko déggandoo. Xam naa léegi léegi rek ñu am lu ñu gën a yaatalaat, incha Allah.
Bu sañoon boo juree doom moo lay noppal, doom it bu sañoon am yaay ju ko noppal noppal.
Ok, mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di béggee, di am mbégte ak contentement bu baax ci ni nga xamee ni noonu ngeen ñuy suivre. Waaw, ñu ngi nii ak Ourey Sow ba tey, bàyyiwuñ ko, bàyyi nañ ko mu préparé ñëw dalal ñu, ñu naan ataaya añ. Waaw, wala boog añ naan ataaya ba noppi. Ah waaw, macha Allah, moom comme ni nga ko waxee rek, pël la boo xamee ne waaw dafa mëne booram. Lépp def nañ ko, ñu ñëw nag daal di sangu préparé waat pour mën a toog ak moom, waxtaan ak moom ci li nga xamee ne mooy métier bi mu nekk. Nga xamee ni bëgg nañ xam bu baax a baax a baax li nga xamee ni ci lay yëngu, ñu xam bu baax baax baax, xam nga lan mooy métier tailleur. Ñu bëri ñu ngi ñuy seetaan nag, àddina bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Soxna Ourey, xam naa ne kon dañ lay bàyyiwaat rek nga daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, après ñu daal di duggaat ci question yi. Tey ñu nag yow du yomb.
Macha Allah, xam naa di leen nuyuwaat rek, di leen ziyaara bu baax, di leen dalal. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, añ nañ, naan ngeen ataaya, naan njar, macha Allah, ma dalal leen. Dugg ak yéen ci waxtaan bi rek. Incha Allah.
Waaw, comme dañuy dugg rek ci question yi rek fee, xam nga, bëggoon nga ñëwaat ci li nga xamee ne tey doon nañ ko commencé ci biir atelier bi, ndax nee nañ kan mooy Ourey Sow, am nga loo ñu ci cofal tuuti, mais am na lu des. Bëggoon nañ nga gën ñoo leeralaat foofu kan mooy Ourey Sow, Ourey Sow fan la jóge, Ourey Sow fu mu dëkk, cosaan leeg lépp ñu xam ko, kañ nga dugg ci métier tailleur itam. Waaw, yooyu bëggoon nañ ko xam ci yow.
Macha Allah, xanaa di rafetlu kàddu yi rek. Ourey Sow benn nit bu simple la. Di yëngu ci milieu couture bi. Maa ngi juddoo Gorée, màggee fa, mais Pikine laa defee sama lépp. Fii laay liggéeyee. Fii laa nekk daal. Maanaam su ma fay demit weekend lay doon. Au passage maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi soxna Ourey, lan moo la dugal ci métier tailleur? Yow dañ la cee forcé dugal la ci, wala dañ ko bëgg, wala nu mu demee noonu?
Non, par amour la nag.
Ah, yow ci amour nga ci duggee.
Waaw, lu ma bëgg la. Dama daan daw jàng sax, di nekk ci atelier tailleur bi, comme sama frère bi tailleur la, damay nekk foofu di suivre.
Mais kañ nga ci dugg?
Maa ngi ci dugg 2003. 2003 laa doon def formation. Def naa ko 4 ans.
Ok.
Léegi bi ma génnee 4 ans yooyu, sama frère bi boole ma ak benn copain bu ñuy wax Mass Mbaye. Ci kooku laa nekk, ci laa nekk, ci laa nekk ba sama patron boobu di Mass Mbaye ñaanal ma.
Macha Allah.
Mais bi ma ñaanalee, ma génn ñëw ci sur mesure.
Ok.
Pour gën affaire yi gën a mat.
Gën a mat. Ok, léegi yow bëggoon nañ xam ba xam Ourey moom tailleur simple la wala day daaminé wala moom daal lépp la boole rek téye ci loxoom?
Non, simple.
Ah, simple.
Waaw, duma daamine.
Doo daamine.
Mais ki daamine day daamine ba pare, après ma semble.
Mais lu tax xanaa da ngaa ragaloon daamine beeg wala coono yi ñu ciy wax la wala lan moo tax loolu?
Du loolu sax, xam nga tey couture bi dafa fiir. Soo xasee ci concentré wu ci dara, boo yëngoo ci leneen, am na looy loo xamante ni da lay rëcc.
Ok. Ok. Léegi Ourey, ci sur mesure bi, ah, yow da ngay ñawal nit ki noonu saa nga teg ko bët, wala buñ la joxee photo, wala yow sur mesure boobu noonu doon ci leeral wax, ndax bëri na ñoo xamee ñu ngi dégg sur mesure mais carrément xamuñu ko, ba ci man mi nga leeral ñu sur mesure.
Sur mesure boo ko déggee, nekkul ne buñ la jëlalul mesure rek du dem. Sur mesure bi mooy boo ko solee amatul retouché.
Ah, amatul laalaat quoi.
Non, non.
Duñ ko yokk wala wàññi.
Loolu moo tudd sur mesure. Maanaam buñ la xasee ba jëlal mesure ba nga sol, du jarati ngay taaye fii di defaraat kubeeg yooyu noonu.
Kon xanaa yéen doo leen ñawal ñi nga xam dañuy def xew?
Si si.
Ah.
Sur mesure lay doon.
Ah, ñoom tamit sur mesure.
Waaw.
Ah Ourey, loolu jafe na de.
Macha Allah.
Même ñi kii yi sax dañ leen di ñëwal ñu yem net.
Aha kay.
Mais xanaa dinañ la wan photo ba noppi ci moom.
Si si, mën nañoo gis photo. Xam ne kii ku ndaw la wala ku am yaram.
Wala ñu gis jëmm ji.
Bu boobaa dinañ xam nu ñuy def.
Ah, yéen daal boo leen xoolee nii rek mën ngeen ko.
Si si.
Ah.
Xoolee mën nañ ko.
Ah Ourey, loolu jafe na de.
Si, mën nañ loolu.
Mais loolu noonu tey ñi ko mën fii nii, da nga leen di compter ñii ñëw sur mesure. Ñoon da nga leen di compter de. Man li may gis nii yëpp moom, balaa ñu lay ñawal moom il faut ñu jëlal la mesure ba noppi, épaule ak yooyu noonu ba door.
Si si, sur mesure dafa nekk liggéey boo xam ne dafa nit ki balaa nga ciy jaar da ngay complet.
Ok.
Liggéey bu complet la.
Ok.
Soo déggee ñu ne place bi sur mesure la rek, xamal ne kooku matal na lépp. Tout tout lépp.
Ok. Kon yow ni nga ci yow Ourey, kon yow sonn nga ci tailleur de.
Waa, def naa ci, galéré naa ci nag.
Ah.
2003 ba léegi.
Ba ah 2003 ba léegi. Ah, macha Allah.
2003 ba léegi.
Waaw kay, mu ngi noonu, nii rek lañ koy amee saa su nekk comme niñ leen ko waxee. Ci ndaanaan yu nekk rek la ñuy dajale fii nga xamee ni mooy 314 production ci seen émission bu ñuy wax ñu waxtaane ko. Lépp la ñuy waxtaane nag, du ñu bàyyi dara Ourey, tey duñu bàyyi dara ndax ñu bëri ñu ngi ñuy seetaan te bëgg nañoo xam Ourey nan la mënee.
Macha Allah. Dëgg la.
Ñenn ñi tamit bëgg nañuy jàngee ci li nga xamee ni ci ngay wax. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ñaw. Ourey, lii yow yaa ko ñaw wala?
Si, waa, lii veste africain la.
Ah, li ñuy wax veste ak ok.
Vax la.
Vax daal nga def nii veste ba toog daal.
Vax xam nga. Lii kii la. Juvence.
Juvens.
Pas super 100.
Ok.
Juvence. Si c'est bu dee jigéen ñi, dañ ciy taamu Juvence.
Ok.
Bu dee super 100 dafay xaw a kii de trop, dañ koy bàyyee góor ñi.
Góor ñi. Ah ok.
Voilà.
Léegi nag kon jigéen ñi dafa am spécial tubéy yoo xamee ni moom nga leen di ñëw, moom mooy Juvens.
Voilà. Si si.
Léegi lii nag moom yére bi.
Lii vax la, te ku ne xam na vax. Ñun ñoo ko moom.
Ok.
Maanaam ñun ñooy borom vax daal.
Yee vraiment. Léegi est-ce que mënoon nañoo gis Ourey Sow jug taxaw daal di ñuy wan kii bi carrément, ndax peut-être ni nga toogee nii am na ñoo xamee ni, mais nga expliquer ñu carrément waaw.
Macha Allah. Lii veste la africain en deux boutons. Dañ ko daggal col chemise.
Col chemise waaw.
Dañ ko doublé.
Ok.
Te doublure bi du doon comme doublure yi ñuy doublure yére jigéen ñi.
Aha.
Maanaam doublure veste lañ koy doublure. En plus da ngay jiital benn haut ci biir, boole koog tubéy Juvence.
Ok. Ah, noonu daal lay demee.
Si si.
Ah waaye lii moom ah man lii tubaab yi rek laa daan gis ñu koy ñëwee, mais tey ah kon war nañoo sant Yàlla ba nga xamee ne tey africains yi ñu ngi ñëw lu mel nii, ah surtout Sénégal nga xam ne lii lu raar la fii nii macha Allah. Léegi ku lay ñu ñëw ci robe, ñaata xeetu robe ñoo am, ñaata façon robe ñoo am?
Bari na.
Léegi doo ñu mën a benn bu ne nga ni robe bii nii la tudd, bii robe nii, pour nit bu solee robe sax nga xam ne kii robe bii la sol.
Am na robe droite.
Robe droite.
Robe droite.
Moom nu muy mel?
Day jël sa taille ba ci suuf.
Ok.
Am fente derrière. Fente bi day doon fente superposée. Day tegloo ba nga xamante ni booy dox sax pour ñu gis fente bi kii la, beneen affaire la.
Ok. Ok.
Te dafay am fente.
Ok.
Am na robe taille maam.
Taille mama.
Suñu mère yi ñuy faral di sol.
Ah, suñu yaay booy mooy robe yooyu noonu, waaw.
Mi ngi noonu, am na robe gabonaise.
Ok.
Taille bi day gàtt.
Ok.
Mère yi nga xamante ne duñu sol blouse.
Waaw.
Ñoo moom boobu.
Ñoo moom gabonaise boobu quoi.
Am na robe ndoket.
Ndoket, ah.
Ndoket day doon ay flanc.
Ok.
Manche bi ñu defal ko manche éléphant.
Manche éléphant.
Waaw, day doon manche boo xam ne du tëju nii comme du tëju. Mais day doon manche boo xam ne day.
Ah, mooy manche yu rëy yooyu noonu.
Voilà, day wàcc nii rek.
Ok.
Du la sonal.
Léegi ñuy robe quoi. Léegi yow, est-ce que robe bi nga wax noonu, noo ko tuddee sax? Mooy Waaw, robe droite boobu, coupe bi métti na wala?
Droite. Non, boobu méttiwul.
Ban moo ci gën a compliqué ci yooyu noonu nga tudd yëpp?
Li ci gën a compliqué mooy robe pâtissier.
Ah, ok.
Parce que pâtissier da ngay jël mbasin, soit brodé wala mbasin ak beneen tissu, léegi da nga koy travailler.
Ok.
Da nga koy dagg par carré. Nekk di ko taqale, di ko taqale ba nga am li nga bëgg.
Léegi jupe nag, lu jëm ci jupe?
Jupe tamit am na jupe mini.
Jupe mini. Ah, boobu dina gàtt de.
Si, day gàtt.
Ok.
Am na jupe trois quarts.
Trois quarts.
Am na jupe droite bu gudd.
Ah, jupe droite tamit moom it dafa am.
Voilà.
Ok, moom manteau nag, ñu gis gars yi di ko, dafa gis naa gars yi di ci ñaw ñaw yu ñaw.
Si, manteau mën nañ ko ñëwee comme vax bi.
Comme nii ah.
Nga jël comme nga xool fii couleur boo xamante ni jaune bi.
Ok.
Nga def ko, nga jënd juvens bu jaune. Def ko robe droite.
Ok.
Ñaw veste bi mu doon manteau trois quarts.
Trois quarts. Léegi xam nga yooyu moom mooy ci côté tailleur yi, mooy côté jigéen ñi quoi. Xam naa ni, mais xaw ma ndax Ourey yow ci jigéen ñi nga gën a mënee, xaw ma même góor yi tamit. Loolu nu mu demee noonu?
Si, damay dem ci góor ñi, dem ci jigéen ñi.
Ñaari côté. Un.
Waaw.
Ñan ñoo gën a naqaree ñëwal?
Si c'est pour jël temps rek.
Waaw.
Góor ñi.
Ah, mais pourtant man damaa jàpp ni yére góor da ngay ñëw rek def nii dagg rek mooy loolu.
Noo xam ne yére góor.
Mais xam nga yére jigéen dafa bëri ay jàppal fii, xam nga.
Moo gën a gaaw nag.
Ah bon?
Si, xam nga tey yére góor di nga teewlu.
Ok.
Parce que cou bi warul déborder.
Ah ok, dafa am cou boo war a jël exact.
Si, dafay doon lu impact si borom.
Ok.
Poche bi waroo ko sol mu def nii, yéeg wala wàcc.
Dafa war a yem.
Waaw, manche bi dafa war a normal, yooyu yëpp.
Comme ni nga ma defalee nii léegi yow Ourey, yow tey boo doon décortiquer ni nga xamee noonu nga ma ñawalee nii, yow léegi naka nga ko mën a décortiquer pour ñi lay seetaan, waaw, xam ni macha Allah mënee nga yore góor?
Dañ ko broderie.
Broderie ah.
Broderie bu simple.
Ah, gis ngeen de, comme ni ngeen koy waxee rek, moom moo jaar fii, macha Allah, ñu war a def ak moom tey émission, mu war ñoo wax tamit ni mu ñawee yére bi. Ourey, ñëpp yow la ñuy déglu.
Macha Allah, bii dañ ko defal broderie bu simple. Bu sew.
Waaw.
Xam nga bii tenue bi day mën xëy.
Ok.
Ñu woo la benn tudd, nga ne bëreet dem fa, doo am problème. Du ngande, du la déranger. Ñu woo la feneen ak feneen foo xam ne day présentable. Maanaam dañ ko coupe bu ndaw lañ ko coupe.
Ok.
Près du corps.
Près du corps quoi.
Waaw, laal baat bi tuuti rek pour mu mën a génn ak tubéy bi.
Ah, surtout man daam ne dafa ma neex quoi. dafa simple quoi, bëriwul coxot.
Si, si. En général nag, sur mesure. Boo daa mel ne boo ko gisee nii, xamal ne sur mesure moo ko nekk ak ku mu mënti doon. Tailleur civil yi dañuy préférer di ko daamine ba mu bëri.
Waaw, ok.
Différence boobu lañ am.
Mais man yëre olof ni ma ko daan gisee, loxo yi daawul mel nii, mais man loxo yi ma gis nii, kii mën nga ma leeralal lii?
Xam nga léegi dañoo toll ci jamono boo xamante ni lépp dafa développé.
Ok.
Parce que manche bi bu ngandee ci yow rek, da lay déranger.
Ok.
Doo mën foo jug rek yóbbu ko fa.
Waaw, loolu am na.
Looloo tax ñu koy defal manche bu ndaw, defal la ci bouton.
Ok, moo nekk nii quoi, mooy bouton yi nga xamee ni dafay yem ci yow nekk.
Si.
Mais man dafa am lu ma seetlu ci tailleur yi, mooy dañoo jël mag yu njëkk ya lañ daan solo yëpp, dañ ko tegee nale, indi yeneen yu bees, donte nag ci foofu sax la ñuy copier. Mais léegi ba pare léegi yëre yi ñuy sol day yem ci yow nekk.
Si.
Loolu noo leen ko defee nii?
C'est que jamono mooy dox rek.
Ah.
Waaw, jamono mooy dox.
Am na ñu ne da ngeen di lekk ci si jàmbur yi rek moo tax, waaw.
Non, naa la xamal leen nag.
Ah.
Man boog ki ma jàngal ñaw, su la ñawalee ba pare, bu desee siit bu doy nii, da koy lemaale ci biir tissu bi, parce que loolu daf ko fay garder, daf ko fay sonal.
Non, loolu mënul ne.
Si si, léegi man rythme boobu laa tàmm.
Yow même buñ la joxee tisi, boo ñëwee ba mu des un mètre sax da nga koy delloo borom.
Da nga koy lemaale ci biir yére bi.
Eh, kii wóolu na boppam de, ñëpp a ngi koy seetaan mu taxaw wax lii.
Bu baax.
Ah Ourey, loolu yéeme na de.
Mi ngi noonu.
Xam naa Instagram bi message yaa ngi dàqante ci li nga xamee ni rek wax nga ko, waaye xam naa seede bi dina am ñoo xamee ni dinañ wax li dëgg la wala déet.
Mhm. Aha. Si si.
Ah waaye Ourey, loolu jafe na de.
Waa, mais xam nga yooyu boo ko fa dencee dalay sonal.
Dëgg la.
Ñun duñu am temps wu di defar ay njaxas.
Kon doo ñëw njaxas.
Non non, duma ñaw njaxas, musuma ñaw njaxas. Parce que kiy ñaw njaxas mooy ku amul liggéey, koo xamante ne day xëy suba ba ngoon toog ci atelier bi du def dara.
Ok. Mais bu fekkee jamono ji kay war nga mën a ñëw njax ndax sûrement jamono ji yow daf mel ni sa liggéey demee na noonu ba tey.
Si, mu ngi dox. Macha Allah. Nee naa la ñi nga xamante ne dañuy xëy ci bureau yi, ñooñu ñooy bëgg di ñawlu presque chaque week-end.
Ok.
Semaine bi dañuy bëgg di def lu bees.
Kon yow su ma déggee bu baax, yow li ngay ñëwal ci bureau yi moo ëpp ak ñi ngay ñëwal extérieur tamit.
Mhm. Waaw, ñooñu ñoo ëpp.
Mais ñooñu ay costume ak yooyu lañuy.
Costume, chemise, près du corps, lépp.
Ok, kon te yow daal bàyyiwoo dara.
Non non, duma bàyyi dara.
Kon yow ak mbas mi fi mu toll nii nga xam ne téere rek ñëpp a ngi kaas te yow yaa ngi ñëw chaque jour.
Terewul, ah ah, maa ngi ñëw moom. Chaque jour maa ngi ñëw. Léeg-léeg dimanche sax dama koy xëy.
Ah déedéet déedéet déedéet.
Dimanche fekk day am koo xamante ne danaan ma lundi bi lii laa bëgg a xëyee, fa lay nga ñëw ñawal ko.
Ah, ñoo ko déggandoo yéen ñëpp, daw leen ñëw ci soxna Ourey Sow. Xam nga koo xamee ni day liggéey chaque jour, yëgul ni sax mbas mi am na. Kon kooku mën na li muy def, ndax bu ko mënul woon amaana tey du demee noonu. Wàllum xew tamit ni mu ko waxee, képp koo xamee ni ñëw nga ci moom doo jaabante sax naan ay day ëpp ak day xam nga. Kon Ourey Sow mu ngi nii, Ourey mi mën a ngi nii. Léegi Ourey, ñu ñëw ci yow ci côté costume.
Mhm.
Tey costume moom yéeme na de, te yow nee nga yow da nga koo ñaw.
Costume yéeme na, yéemewul Ibrahima.
Ah mais costume dama gis ñoo xamee ni dañ koy ablante, te képp ku ko sol rek day yam ci yow.
Waaw. Mhm. Mhm.
Am na ñoo xamee ne di nga ko sol mu xaw a kii tuuti, mais mën nañu du feeñ.
Mhm. Mhm.
Am na ñoo xam dañ koy sol mu seere, xam nga ñu bëri daal dañ koy ablante.
Tey taybaas bi nga ñawlu mu yem ci yow net, jël sa taay, mënuloo ko abale.
Mhm. Uh-huh. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Costume melul noonu parce que du jël sa taay bi, maanaam du seere nit ki, mais soo ko abalewee koo xamante ne yéen ñaar ëppante ngeen tuuti, day feeñ ci fii lay feeñee.
Mhm. Aha. Mhm. Ok. Ah, ci kii bi lay feeñee.
Tey man ku ma ëpp su solee lii, épaule bi day aju bu baax a baax, parce que man ak moom bokkuñu épaule.
Mhm. Mhm. Ok. Ok. Ah.
Si c'est borom loxo bu gàtt la,
Mhm.
borom loxo bu gudd bu ko solee, après gis nga costume veste bi nii lay def ci moom, day gàtt parce que du borom, mais yii yëpp day normal.
Mhm. Ok, dafay aju tuuti. Ok, noonu daal la demee.
Waaw, noonu la demee.
Kon ñoo ko déggandoo, secret baa ngi noonu. Kon Ourey Sow jox na leen ko. Léegi Ourey, ñu ñëw tuuti ci li nga xamee ni tey mooy sa métier. Noo dundee ñi nga xamee ni tey ñoom nga nekkal fii, ñoom it ñu nekk ay tailleur ni yow, yan situation ngeen di dundee moment bi? Parce que ñu bëri ñu ngi naan parfois tailleur yi dañuy yàqalante.
Mhm.
Yàqalante bi nag bëri na façon. Am na côté boo xamee ne amaana duñ ko tudd, waaye am na ci yenn côté yoo xamee ni tey day gis koo xamee ni day ñëw par exemple robe di ko ñëwee 6000 wala mu koy ñëwee 7000, kee ñëw wàññi prix bi def ko 3000, amaana sax 750 wala 250 sax la ciy am.
Mhm. Mhm.
Pour lan? Léegi loolu noonu bëggoon nañ nga comme que yow yaa si nekk leeral ñu loolu ak loolu noo leen koy dundee.
Waa, xam nga loolu mënul ñàkk.
Mhm.
Xam nga comme nga dend ak benn tailleur,
Mhm.
nga ñaw lii di ko ñëwee 10 000, moom mu ñëwee ko 5000.
Mhm. Ok.
Au départ dina xëcc client yi, mais retour bi client yëpp dañuy dellusiwaat parce que Ñun qualité liñ ci nangoo sonn, ñawee ko ba mu normal, ba mu jaral ñu ñu jaayee ko 10 000, kee amaana du ci sonn.
Mhm. Mhm. Ok.
Su dekkee ci wàllu exemple, wàllu popeline, ñun suñu ñawee popeline original, kee day ne 5000 rek laa ci am, xaaral ma jënd popeline bu oyof bi, bu simple bi. Différence yooyu la. Après client yi bu ñu demee ba sol ko, dañuy xam.
Waaw. Ok, léegi bëggoon nañ tamit nga defal ñu différence ci costume, chemise ak suñu yére yi. Est-ce que ñoo xaw a bokk ni ñu leen di ñawee wala nu mu demee noonu? Bëggoon nañ nga defal ñu ci tuuti.
Non non, Bokkuñu sax ni ñuy daggee, ni ñu leen di daggee.
Ah, ñi leen di coupé sax bokkul.
Non.
Costume moo gën a compliqué voilà.
Costume compliqué bi ñaw bi la, parce que di nga ko collé.
Ah, ñaw bi la. Ok.
Te renfort bi ñu koy collé, renfort boobu soo ko collé ba pare da ngay teg chemise bi, bàyyi ko mu nooy. Mooy faral des fois costume yi nga ciy am 2 jours,
Ok.
parce que waroo ko collé rek ñaw ko, sinon day gondale.
Ah, kon yooyu yëpp am na ci.
Si.
Mu ngi koy may battement.
Si, da nga koy may battement ba nga xam ne renfort bi dal na, nga door a mën a ñaw.
Ok.
Si say chemise, da ngay dagg, du soxla collé, da ngay ñaw ba mu des col bi.
Ah, du soxla collé. Waaw.
Col bi kese ngay teg, ñaw ko, collé ko, door a ñaw.
Ok.
Chemise moom dafa gaaw.
Bu fekkee mbubb yi nag?
Bu fekkee yére près du corps yi, yooyu du metti tamit, du metti.
Suñu robe bi waa près du corps yeeg yooyu.
Tubéy bi moo gën a gaaw.
Ok.
Yére bi tamit doo fa nekk di mesurer comme yére jigéen ñi, di xool poitrine, taille, hanche ak yooyu noonu.
Waaw. Ok.
Da ngay ñëw rek takkale mu dem.
Ak kon góor ñi kenn du leen jëlal yooyu?
Non.
Góor lan lañ koy jëlal mesure moom?
Góor di nga ko jëlal épaule, longueur manche, longueur yére, longueur pantalon, cou.
Épaule, waaw, mooy yii ah. Ok. Mais kon jigéen moo gën a compliqué yi nga koy jëlal ak yooyu noonu.
Voilà, moo gën a compliqué, waaye jigéen moo gën a neex, parce que boo juumee rek day nekkaat beneen modèle.
Bu juumee day nekkaat beneen modèle. Foofu loolu de dina leer tey. Tey fii lañ koy waxtaanee. Dégg ngeen Ouleye lu mu wax, nee na ci jigéen boo koy ñëwal boo juumee day nekkaat modèle.
Voilà.
Kon xanaa yow bëri na création yoo xam foofu la amee.
Voilà, booy dagg di nga juum si dagg des fois, parce que nit ay nit kese lañ.
Waaw. Waaw.
Boo juumee léegi da nga koy ëlbati mu nekkaat beneen modèle, mais si c'est góor mënuloo loolu.
Modifier ko quoi. Mais man tailleur yi man jaaxal nañ ma de, wala boog yéen ci tailleur yi man jaaxal nañu ma. Yow ku la jàngal ñaw?
Ma jaar fi ma jaar bari na de.
Dinaa ko xam tey nag. Tey nag yow yi ngay wax nii dafa garaaw. Ouleye, bëggoon nañoo xam sa jaar-jaar ci kan, ñan ak ñan ñoo la jàngal ñaw.
Jigéen moo ma njëkk a jàngal, ma wëlbati ko dem ci góor. Góor googu tailleur civil la, du sur mesure.
Ok.
Ma wëlbatiku ñëw ci Moussa, moom sur mesure la, moo complété loolu lépp.
Ouleye, sa jaar-jaar metti na de.
Waaw, bari na. Doo affaire yi doo yàkkamti. Ah ah.
Kon tailleur daal moom kii moom nekkul da ngay def ay benn 2 ans 3 ans rek mooy loolu.
Noonu de.
Mooy mais am na ñoo xam damay dégg ñu naan ñoom 4 ans rek, man 4 ans laa def ci tailleur te gis nga léegi professionnel laa. Mais loolu est-ce que xel nangu na ko?
Non, jàng boobu dafay des na.
Ah, day des.
Mooy waral nga dem ci atelier, fekk borom atelier bi day toog rek du def dara,
Ok.
mais day ut ay employé, ay embauchement, ñooñu ñooy gérer atelier bi, ñooy ñaw, kii mooy broderie, kii mooy lii, kii mooy lii.
Ok.
Te pourtant booy wax atelier diw ngay wax.
D'accord. Léegi damay ñëw ba tey ci costume yi. Yow ñaata at nga ko jàng, ñaata at nga concentré wu ci costume?
Bari na de, xam nga xel mi daa xaw a nëx.
Mbaaru léegi même robe tamit concentré nga ci ay at door ko mën wala?
Non, robe moom nekkul ay at yi at,
Ah, tay baas.
mais lii di costume, chemise, tubéy super 100, waaw, yooyu laa gën a concentré wu.
Ah, yow yooyu nga gën a concentré. Yow daal dafa mel ni yow góor ñi nga loolu laay dégg ci wax ji.
Waaw.
Mais li jëm ci pantalon léegi man mënatuma xàmmee pantalon man, parce que presque dama naan ñëpp rek léegi ay pantalon la ñuy sol. Loolu noonu naka la mën a nekkee jamono ji?
Ñu bàyyi suñu tuba yi maam njëkk ya nga xamee ni danaan rëy, waaw, nga xamee ni booy sol da ngay ñëw rek def nii, mais léegi daf mel dañoo roy tubaab yi de.
Mu ngi noonu.
Nu mu demee noonu?
Léegi xam nga suñu maam yi ñoom salopette lañ daan def.
Waaw, en salopette.
Danga koy voilà, danga koy defal fii flèche.
Ok. Waaw.
Tubéy yu njëkk yi faw mu am flèche.
Mooy feles bi jaar nii bi. Ok.
Ba pare day ngande.
Waaw.
Léegi nag comme jamono nu muy doxee, jamono day dem.
Ok.
Terewul dañ koy ñaw, am na paa yoo xam ne yooyu nga leen mën a ñawal.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Mais sa genre gi yi moo yii ngay gën a nekk à l'aise daal.
À l'aise. Léegi pantalon dafa bëri façon wala benn bi la rek bi ngay ñëwee costume boobu ngay ñëwee yii wala?
Pantalon. Non, bi ngay ñawee yëre olof bi, bi ngay ñawee près du corps bi, bokkut ak bi ngay ñawee ak costume bi.
Kon dafa wuute. Léegi luy seen différence?
Parce que bi ngay ñawee costume bi day am ay passant,
Ok.
parce que ceinture dafay dugg.
D'accord.
Tey yow sa ceinture danga koy jël jaarale ko ci passant yi takku ko, donte day yem ci yow net.
Ok. Ok.
Xam nga boo solee costume dangay brailler.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Ah, macha allah, ñoo ko déggandoo noonu. Fii rek lay amee ci seen chaîne 314 production, émission ñu waxtaane ko. Li ma leen daan wax rek moom laa leen di wax tey, lépp la ñuy waxtaanee incha allah, du ñu bàyyi dara. Ndaanaan yu nekk dinañ leen invité fii nii, képp kullu kuy ndaanaan tey Ibrahima dina leen ko indil, ngeen gis ko, ngeen dégg ko, ñeneen di ci jànge, ñi ko soxla dem wuyu ji ko. Ourey, bëggoon nañu nga wax nga kii sa numéro téléphone, donte mu ngi ci baat bi waaye nga waxaale ko ñëpp dégg ko.
Macha allah.
Waaw, ndax yow Ourey ñi la soxla yow nar na bëri de. Xam naa ne moom fii moom boo fi jógee xaw ma loo ñàkkoon temps waaye dina ko gën a yokk.
Amiin incha allah.
Léegi nga dawal sa numéro téléphone rek.
Waa suñu numéro mu ngi 245 77 245 84 94.
Waaw. Waaw kay, ni ñu leen ko daan waxee rek, ñu ngi fii seet si ki nga xam ne ni mooy Soxna Ourey Sow. Ñu ngi fii ci fi ñuy wax
Touba Pikine.
Touba Pikine. Waaw, seet si Soxna Ourey Sow nga xamee ni mu doon téer bu mag a mag boo xamee ni kenn dootu ko wax kenn fii, ñëpp xam nañ ko. Macha allah. Ourey, bëggoon nañoo ñëw ak yow tuuti ci li nga xamee ni mooy client yi. Noo dundee client yi? Parfois nga daje client yu compliqué, parfois nga daje ñoo xamee ni moom ñoom moo am bëriwuñ problème, parfois nga daje ñoo xamee ni ñaw sax indiwu leen, mais juste rek bëgg la dugg wala bëgg a am nuñ la perturbé wala bëgg la, xam nga mooy loolu. Client yooyu noo dundee ak ñoom?
Waaw, macha allah, xanaa di sant Yàlla rek, parce que milieu bi ñu nekk faw ñuy ànd ak dal, ànd ak dal tamit, ànd ak laabiir, parce que di nga gis bu nekk, di nga gis koo xamante ne dalay leer na danga koo defal loo xam ne neex na ko trop, mais du apprécier.
Dëgg.
Mais kooku dangay laayanteeg moom biir rek yow ba am li nga bëgg.
Ok.
Voilà, bu indee xët-xëtam yow àndal ak sa dal ba indiwaat ko.
Ok.
Milieu bi moo laaj loolu.
Kon daal yow daal yaa ngi koy gérer daal te am ak ñoom benn problème.
Maa ngi koy gérer, macha allah. Non, non.
Ku ñëw rek yow xam nga nooy jëflanteeg moom.
Si, xam naa nu may def ak ñoom.
Ourey biir kër ba, Ourey ci biti, Ourey atelier, c'est la même chose wala am na?
Non, non, am na différence.
Ah bon, bëgg nañu xam comportement bi boo nekkee kër ga.
Waaw, am na différence. Waa xam nga bu ma nekkee kër ga, foofu maa ngi kër ga.
Ah. Ok.
Su ma génnee ci mbedd bi, maa ngi ci mbedd bi, maa ngi tase nit ñeeg tout. Su ma ñëwee ci biir atelier bi, bërëbu liggéeyukaay la. Am na lu ma fay wane, am na loo xamante ne dama ko fay incarner, parce que bu dul dara client yi ñoo tax.
Ok. D'accord. Kon daal Ourey daal mën nañu ñetti Ourey la.
Waaw, la bu la neexee.
Ñoo ko dégg, ñoo ko déggandoo noonu. Ourey, yow client yi, yow ni nga leen di ñawalee ñoom ñëpp ñoo yem même prix wala dafay am ay yaama neex parfois wala mooy loolu? Ñaata ngay ñëwee robe?
Non, ñëpp mënuñoo yem prix.
Un.
Waaw, ñëpp mënuñoo bokkandoo yem prix, macha allah.
Un.
Xam nga yow tey bu ma lay ñawal doo bokk ak macha allah Fallou.
Un. Ah, kon daal yow daal kenn ku nekk ak yow li nga koy facturer daal.
Mi ngi noonu. Waaw, kenn ku nekk ak prix ak kenn ku nekk ak modèle bi nga bëgg. Modèle yëpp bokkuñu prix.
Ah ok, waaw. Ok, ah.
Modèle bi ak prix, modèle bi ak prix. Yow nag boo ñëwee bëgg bi, mu ngi noonu.
Ñoo ko déggandoo, Soxna Ourey wax na li nga xamee ne rek ay moo nekk ci moom. Dégg ngeen ni mu ko waxee, Loolu rek moo nekk ci moom, macha Allah. Dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte ak contentement ci dalal bi ñu la dalal, ndax dégg nañ fi yoo xamee ni mën nañ ni mosuñu ko woon dégg. Ah, léegi Ourey, bëggoon nañoo ñëw nag sa comportement ak seen waa kër, ndax Ourey, yow ni nga expliqué yow, est-ce que yaa ngi togg seen kër? Est-ce que yaa ngi wa? Te balaa boobu sax ñu am surprise yu ñuy def daal di ñëw ak yow ci foofu noonu, incha Allahu rabbi, ñu am surprise yu ñu leen indil ko moom Ourey Sow, ndax tey daal di ngeen gis lu doy waar. Nañ dem xool surprise daal di ñëwaat, incha Allah.
Ah, Ourey Sow moom, bu ngeen ma ci laajee dinaa ci sawar a wax, ndax Ourey maa ko yar muy nekk xale, maa moom ci koñ bi. Xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am jàmm, amut ak kenn problème, kaf ree. Histoire moom musuma koo dégg ci moom ba mu nekkee xale ba tey. Man maa ko yar fii ci koñ bi, maag magam ñoo doon ànd, mais musuma dégg kay jàpp Ourey Sow, àtteel Ourey Sow, jàppal bàyyi, musuma koo dégg ci moom, déedéet. Xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu joxe cër tamit, xale bu dégg conseiller tamit, xale bu déggal ay mag. Xale bu ndaw bi mën na koo yendal ci mbedd mi. Man daal li ma xam ci moom, macha Allah, amul problème. Li ma koy yokkal mooy mu gën a góorgóorlu rek, nga xam ne Yàlla baax na. Borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Xale bu ndaw la, na jàpp liggéeyam, am fullaam, am faydaam, xamit li ko yóbbu ci liggéeyam, xam ne lii moo ko fa yóbbu. Ah, man de ni ma ko xamee woon, bu continuer noonu dina jàpp liggéeyam. Xanaa dañ koy doole rek, mais moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ku ne bëgg ngaa jur doom ju mel ne Ourey Sow.
Man Tina laa tudd Mendy. Ah, Ourey moom dinaa sawar wax ci moom. Franchement, koo xam nit la boo xamante ne amul problème. Waaw, sekk nag ñëpp jàmm daal. Histoire nag la gën a ragal ci àdduna. Tàppet la, boolewul dara ki wax ak coow. En tout cas yëpp na xale yi torop, lu xale yor mu nangu ko. Nit la boo xam Ourey daal mooy loolu daal. Moom daal amul benn problème, franchement parler. Ku baax la, ku yaru la, ñëpp la sekkal jàmm ci koñ bi, amul benn problème. Bu ñëpp meloon ni moom fii moom, ah, macha Allah, kenn du dégg coow. Ma koy conseillé mooy na yokk góorgóorlu rek, waaw, xam lu ko fa yóbbu tamit, mu fas jom, Yàlla baax na. Comme ni ko olof yi di waxee rek, xëcc bu dikkul dàkk, waaw.
Mamadou Thiam. Waaw, Ourey li ma ci mën a wax moom bari na. Waaw, bu ma ko ci doon junj lu bari du jeex. Maa ko yar, sama kanam la juddoo, fii la màggee itam. Man moom sama xarit la, waaw, sama xarit carrément la. Waaw, am maag moom benn nëbboo itam. Waaw, lépp loo xamante ni yitteem la, day ñëw di ci waxtaan ak man. Waaw, fonk na waa koñ bi, respecté na leen. Rawatina loolu yëpp maa mën naa ne ci waajuram la ko jëlee, parce que doom bu juddoo am yaay ju baax, mu teg ko ci yoonu baax, yaakaar naa ne bu ci nekkee rek bénéfice bu rëy la, te moom daanaka am na bénéfice bi. Waaw, fii moom koñ bi ñépp la amal jàmm, mag ak ndaw, amul benn xaar ma Yàlla ak kenn. Waaw, man daal loolu wax dëgg Yàlla xam naa ko ci moom bu wér a wér. Waaw, baax daal def na ko. Waaw, baax nag moom boo xasee wax nit moom daanaka lépp mat na. Waaw, baax daal def na ko. Waaw, xanaa dolli ko rek, ndax moom daanaka mën naa ne nit mooy conseiller boppam. Waaw, ndax xaarul kenn ci maanaam wàllu liggéeyam. Heure bu xëyee mi ngi ci, xàmmewul samedi ak dimanche. Du dëgg. Waaw, vraiment li ma koy dolli mooy mu gën a góorgóorlu, ndax àdduna moom boo ci nee góorgóorlu dong nga mën a def ngir nga mën a am dara. Waaw, te amul lépp loo xamante ni maanaam mi ngi koy yëngu ci wàllu métier bii, fàttewu ci waajuram bu jigéen bii, ndax à chaque fois bu ñu waxtaanee daan man lépp lu may def ci sama liggéey sama yaay moo tax, ndax moom laa fi am, moom laa fi dese. Kon lépp lu may def rek moom moo tax. Kon kooku wax dëgg Yàlla dañ naan ko jërëjëf. Waaw, noonu daal laa ko gisee.
Ourey, ñoo déggandoo noonu seede yi nga xamee ni defal nañ la ko. Xam naa doon na ci yow surprise. Macha Allah, dugg nañ ba sa biir kër, waaye dugg nañ ba sa biir koñ itam. Dëkkandoo yëpp benn wax bi la ñuy wax mooy Ourey Sow ku baax la. Ourey Sow foo ko fekk mu wax xale yi. Ourey Sow moom doo dégg benn baat bu ñaaw rek boo xamee ne adressé nañ ko. Lii ba nga ko gisee, noo ko dundee? Noo dundee lii nga gis? Ndax xam naa ni bett na la loolu, soxna Ourey Sow.
Bett na ma torop. Bett na ma.
Xalaatuma ko woon sax.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy jéem rek. Parce que li ñu naan gaynde du jur muus.
Dëgg la.
Nu waajur yi mel rek day feeñ ci doom yi.
Waaw, loolu am na.
Rawatina ñuy yëngu ci daayira.
Ah, yaa ngi yëngu si daal.
Si mu mottali ci ñun lu baree bari bari ba tax na képp koo xamante ne rombante nañoo yeew rek, baax rek ngay gis ci ñun.
Dëgg la.
Parce que tamit loolu lañ ñu jàngal ci daara ji, loolu lañ ñu won ci biir kër gi.
Incha Allah.
Mënuñoo mel neneen. Buñ ko defee rek dañuy réer wala ñu àbbi ji ko feneen. Waaye li ñuy dund ci biir kër gi, di ko dund ci daayira bi, macha allah, moo tax tey lii bett ñu, bett na ma trop nag.
Dëgg la. Man li ma jaaxal mooy même ñi nga xamee ni tey bokk ñoom diine sax, tey dañoo seede ci yow seede yoo xam ne ndax soxna si mujjee wax noonu, su ma juumul catholique la, te xoolal seede yi mu seede ci yow. Kon daal Ourey amul sens interdit fenn.
Déedéet, awma sens interdit fenn. Dëgg la, bokkuma ak ñoom diine, mais terewul am naa fa yaay. Muy kii mujjee wax ni yaayam.
Dëgg la.
Muy mère bu baax ku ma bëgg tamit. Te mënoon na ne yor naa ay doom, mais baax na trop ci man.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Lu ma yor suba ba ngoon xooluñu ko. Dañuy yëkkati seen alal di ma ko jox. Te terewul bokk ñu diine.
Ndeysaan.
Waaye séq nañu jàmm, séq dëkkandoo bu yàgg ba nga xamante ni
Mooy loolu daal.
noonu.
Léegi Ourey, saa su nekk rek damay dégg ñu naan Ourey moom lépp lu mu am rek, boo ko waxee mu ne lépp lu mu am pour sama yaay la, lépp lu mu am pour sama yaay la. Ourey, loolu noonu ñi koy wax bëri na loolu ah. Bëggoon nañu ne tuuti nga defal ñu foofu leeral. Moom dama bëgg sama yaay moo tax kuñ koy wax rek, waaw, damay sawar waa pour kii ak yow.
Macha allah, macha allah. Sama yaay moom du ma ne dama ko bëgg sax, dama romb bëgg.
Ndeysaan. Ok.
Kooku sama xarit la, sama lonko la, sama complice la, sama lépp la.
Ndeysaan. Ok.
Mënumaa wax ci moom, kon émission bi day yàqu.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Nañ ko dagg foofu rek.
Ah, kon macha allah. Léegi Ourey, loolu ñoo ko déggandoo, moom nee na moom mënu wax ci yaayam. Ah, dafa nga bëri nga ci morom nag. Léegi Ourey, ñu ñëw tuuti, dañuy delluwaat tuuti ci métier bi. Ourey, mos nga lakk yére?
Waaw, mas naa lakk yére.
Mos nga lakk yére?
Si boobu maa ngi ci jàng ñaw. Comme man dama bëgg ataaya. Jour boobu boy yi kenn ñëwul. Ni ma tegee baraada bi noonu ak fourneau bi, continuer di ñaw. Ndeke jasineer bi wàcc na
Ay,
di yéeg, le temps may fay mu lakk lépp.
mais loolu noo ko dundee après?
Après dama tiit, dama tiit rek commencé di jooy. Sama patron ne ma noonoo garaawul. Comme li ma lay wax si yére jigéen, boo faussé fii rek mën nga ko jëlaat fële. Musóor bi lañ jëlaat, am nuñ ko réglé, mu nekkaat beneen modèle.
Ah bon? Yow kon yow noo def di nga am xam-xam. Léegi nag Ourey, ñu ñëwaat tuuti ci bêtises yi. Waaw, amaatul yeneen bêtises boo def boo xam ne heure boo ko fàttalikoo rek daal di ree.
Waaw, boobu moom damay ree. Bi moom événement la. Maa ngi nekk presque ay 4 heures du matin.
Ok.
Ñëpp wàcc nañ. Léegi maa ngi tëju foofu. Comme en général bu may ñëw dafa am benn morceau boo xam moom lay faral di teg sama kaw pour wëñ yeeg yooyu noonu.
Ok.
Léegi maa ngi ci ay nelaw, maa ngi ñëw. Imagineel ma jaawale popeline bi ak morceau boobu ma doon lal, ba doublé ko yére bi yëpp.
Looy wax ni?
Ba xëy ci si suba gi door a xam ne man mii lii laa def.
Mais loolu événement la woon. Noonu rek la mën a demee.
Événement tabaski.
Ñoo ko déggandoo noonu. Bu leen di fàttee di aimer ak di abonné ci seen chaîne 314 production. Waaw, ndax moom rek ngeen lañ fi am te pour yéen rek la. Émission baa ngi noonu, muy ñu waxtaanee ko, muy seen émission, di émission boo xamee ne amul fenn, fii rek la mën a amee ci seen chaîne 314 production. Tey ñu ngi ak Ourey Sow, dégg ngeen yi mu fi wax nii yëpp, macha allah. Léegi bëggoon nañoo xam tuuti soxna Ourey, ndax mës nga am lu la metti ci métier bi, loo xamee ne boo ko xalaatee rek Da nga naan rek sa xol dafay metti daal. Loolu ndax mos na la arrivé?
Non.
Mosoo cee am benn?
Ah, mos naa cee am, maa ngi koy fàtte, parce que bi may door a dem ci atelier, xam nga danga fay fekk ñoo xamante ne ñoo la raw.
Waaw, te am.
Léegi il fallait que ñu wan la ne ñoo la raw.
Waaw, jëm la jaay affaire tuuti.
Merci. Imagineel ñu yónni ma puso ndoket. Puso ndoket amul fenn.
Yow puso ndoket dañ.
Ma dem ba polisu Thiaroye te dama waroon a wàcc heure boobu añi. Wàccu ma. Ma continuer di wër ba tourner polisu Thiaroye.
Puso ndoket rek. Mais xanaa boobu mercerie yi bëriwul wala?
Mercerie yi bëri na, non, mais ci tailleur yi lañ lay yónni. Léegi Tailleur yi ñoo lay sànni di la demal ci bële la, noonu nga koy toppee di ko dañuy Xam ne kii bleu la.
Ah, ci tailleur yi. Xanaa tailleur yi boobu dañuy xam ne yow bleu nga.
Noonu laa ko def, ma ñibbi si tardé añ. Affaire boobu metti ma torop. Ma tëdd, ma ne man daal damay bàyyi ñëw.
Déet waay.
Ma tëddaan, ma ne ah, naa continuer rek comme dama koo bëgg. Garaawul.
Ah, macha Allah, ñoo ko déggandoo noonu. Kon daal ñu ngi ci tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax buñ ko toppee fii moom defe naa ni fii la ñuy fanaan. Émission baa ngi noonu, li ma leen di wax rek, fii rek lay amee, bu dul fii du feneen. Mbokk yi, dee leen abonné, dee leen aimé tamit, ndax chaîne bi yéen rek la fi nekkal, yéen ñi ñuy seetaan. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon dañuy bàyyi soxna Ourey mu daal di def tàggatoo, waaye balaa tàggatoo Ourey, bëggoon nañoo xam métier bi noo koy dundee, togg beeg yàq bi ci kër gi.
Macha Allah, laaj boobu am na solo trop.
Ak te chaque jour nee nga chaque jour yow événement nga nekk yow.
Si si.
Xanaa kon doo togg kër ga?
En général samedi lay togg.
Ah, samedi yow daal nga jël.
Dimanche yi may fóot. Su ma amee lu urgent, lu urgent, du ma togg samedi, damay lijjanti lu urgent loolu. Si c'est maa ngi togg samedi, damay bàyyi Moussa ci place bi, moom dina ko gérer. Su ma toggee añ rapidement rek ñëwaat ci
Daal di ñëw. Ah, wala yow ni nga koy gérer daal, def naa ne mën nañ ni métti na, waaye Comme li nga wax rek, nee nga amour la, te nit ki moom lépp loo xam ne boo ci jiitalee amour doo yëg métit bi.
Méttiwul.
Nit ñi ñoo koy yëg wala nit ñi ñoo koy gis di la yërëm, mais yow da ngay jàpp ni lii du dara. Waaye ñu ngi lay gën a encouragé, macha Allah, di la ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ci ndam, nga am ay atelier, atelier, atelier ci barke Yonent bi. Macha Allah, am nañ mbégte bu baax. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ñoo lay seetaan. Wala Sénégal a ngi lay seetaan, Afrique ñu ngi lay seetaan, waaye monde entier ñu ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay bàyyi xel tey. Nooy tàggatoo ak waa?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di rafetlu invitation bi. Macha Allah, di jël ngërëm gi rek di ko njëkke ci yow, Ibrahima, nga xamante ni nit ku Yàlla baaxal la, macha Allah, ak ñi ngi ko àndante ñëpp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kontaan naa lool, macha Allah. Xam naa di jël cant ak ngërëm li rek di ko delloowaat sama yaay. Xam ne kooku sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, lii lépp moom la.
Dëgg la.
Tey li ñu naan bu ma yegsee fii moom la, parce que ba ma ne bàyyi ma yem fii, lii laa bëgg a doon.
Ban classe nga?
Man classe naan di tey ne ko lii laa bëgg a doon.
Ah, kon jarul wax ko ñëpp xam nañ ko waaw.
Moom moo ma fayal ma def formation, moo ma fayal di ma jëndal lépp loo xamante ne soxla naa ko.
Ndeysaan.
Ba tey ma yegsi fii, macha Allah. Sama yaay, mention spéciale. Maa ngi lay ñaanal bu baax nga dund ba fekkee njariñu atelier bi yépp ci barke yonent bi. Di ñaanal sama waajur wu góor rek, nga xamante ni moom it bëggoon naa lii mu fekkee ko, waaye Yàlla na suuf oyof ci kawam, macha Allah.
Ndeysaan.
Di gërëm ñëpp, di gërëm sama dëkkandoo yooyu nga xam ne man dama leen a laqal, ma leen a sonal lool, waaye saa su ne sama mbaax la ñuy wax, te Yàlla xam na ne ñoom ñoo ma gën.
Ndeysaan.
Wallaay lazim. Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, di tëjee ngërëm gi rek ki nga xam ne moom laa nekkal muy Moussa, di nit ku Yàlla baaxal.
Ndeysaan.
Foofu damay teg sama loxo, parce que nit ku ma jàppale la.
Ndeysaan.
Bi may ñëw ci moom, li ma xam bariwul, waaye li mu mottali ci man, macha Allah, ba tey képp ku ma gis am fitu yëkkati sa tissu jox ma ko.
Dëgg la.
Kon Moussa, gàcce ngaalaama, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ourey, buñ ko toppee duñ fi jóg, dinañ am ak yow beneen reprise, incha Allah rabbi.
Mi ngi noonu. Macha Allah.
Waaye noonu rek lañ koy amee. Lii ngeen gis moom moo ñu ko ñawal.
Macha Allah, moo ñu ko ñëwal ci ñëw bu ñu bett nañu solal. Kon moom dinañ ko delloo cant ak ngërëm. Saa su nekk yéen a ngi dégg ci biir émission yi ma koy nuyu di ko jaajëfal, ndax moom kenn la ci man. Macha Allah, noonu la ñuy nuyoo tamit techniciens yi ñu àndante. Richard, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Fallou, noonu lañ koy jaajëfalee. Macha Allah, ñoom colonel, ñoom Bamba, gaa yëpp rek ñu ngi leen di béggee, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen émission ak ci yeneen i ndaanaan. Saa su nekk rek dama leen koy Dañ leen
Waaw, macha Allah. Ay, dama lay dagg de, am na ku ma fàtte.
Koo fàtte?
Sama xarit, sama lonku. Nga xamante ne su ma posé ci atelier bi 2 heures, fii laay yéeg. Waaw, fii ñu toog nii, sama sœur moo fi sëy.
Ndeysaan.
Jëkkëram nekk sama lii. Fii laay tëdd, julli fi, jàpp, nelaw fi, añ, door a wàccat ci suuf. Kon Mountaga, gërëm naa la bu baax, yaa sa famille yëpp, macha Allah.
Macha Allah, dig daje ba beneen yoon ak ci beneen invité, incha Allah.